Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi mooy bindu juróom-benneel bi ci bind yi nga xam ne ci la ñuy saraa téereb Xilyatu Taalibil Ilm. Ca bind ba weesu ñi ngi tolloon fi muy waxee juróomeel bi di xafdul janaax wa nabdul xuyala wal kibriya, mooy ne nit ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam dafa war a suufe suufelu, sori lépp loo xam ne ak rëy rëylu la, nekk koo xam ne ku toroxlu la. Foofu la tolloon. Ñu agsi woon ba fi muy waxe ne wa min daqiqihi asnadahu dahabi fi tarjumati Amr Ibnu al Aswad al Ansi al mutawaffa fi xilaafati Abdil Malik Ibnu Marwan radiyallahu anhu wala rahimahullah, annahu kaana ida xaraja min almasjidi qabada biyaminihi ala shimalihi, fa su'ila an dhalik fa qaal: maxaafata an tunaafiqa yadi. Qultu, addahabi mooy wax, mu ne qultu yumsikuha xawfan min an yaxtura bi yadihi fi misyatihi, fa inna dalika min alxuyala. Mu ne lii mu doon wax nii muy kiy jàng sori lépp loo xam ne ak puugarantewu la ak rëy rëylu, nee na bokk na ci sew-sew yi ca nekk li nga xam ne al imaam ad-Dahabi rahimahullah daf koo andil ab sanadam, wax ko ca ci bi muy nettali mbirum Amr ibnul Aswad al Ansi. Amr ibnul Aswad mii nee na al mutawaffa fi xilaafati Abdil Malik Ibni Marwan, ci jamonoy Abdul Malik Ibnu Marwan ci la faatu rahimahullah. Amru ibnul Aswad al Ansi lum def, mu ne annahu kaana ida xaraja min al masjid, da daan def bu génnee ci jàkka ji, qabada bi yaminihi ala shimalihi, day jël ndeyjooram jàppe ko ab càmmooñam. Fa su'ila an zalik, ñu laaj ko loo jublu ci li ngay def, fa qaal, mu ne maxaafata an tunaafiqa yadi, dama ragal samay loxo di feeñal ak rëy rëylu. Tunaafiqa yadi mooy ci loxo yi ni muy doxe noonu mu ciy feeñal ak rëy rëylu, looloo tax mu koy téye. Qultu, dafa mel dafa am écho tuuti ci rajo bi wala. Qultu, mu ne moom al imam Zahabi nee na yumsikuha xawfan min an yaxtura bi yadihi fi misyatihi, nee na daf koy jàpp téye loxo bi balaa muy rëy rëylu ca loxo ba ci doxiin wa, ndax kat fa inna dalika min al xuyala, loolee ci boppam ci puugarantewu la bokk. Xam ngeen ne nit ki ni muy doxee léeg-léeg ñu xame ci ne kii ku rëy la wala kuy puugarewu la ci na muy doxe ak na muy def loxo yaa ak ñoom seen yooyu. Looloo tax loolu da nga koy seetlu masalan ci làmb jeeg wala ñooñu nga xam ne dañuy jàng yenn xeeti yi ñuy jàng nga xam ne dañ ci yëgaale seen bopp léeg-léeg ku ca yërul sa bopp ci wàllu jikko boo moytu loola dana la dal, ngay dox di am nooy def say loxo ngir jikko puugarantewu, te loolu moom musiba la. Wala sax nit ki bu demee ba di topp ndawam dëgg-dëgg, buy dox ci mbedd yi Amaana muy puugareewu ca na muy doxe te du ko yëg, rawatina bu dee ne yërwul. Xeetu yooyu musiba la. Kii nag ngir daw yu mel noonu moo taxoon bu daan génn ci jàkka ji day téye nii loxo bi, nga xam ne loxo bi du baata ni balaa muy feeñal dara ci ak rëy rëylu googu. Mu ne wa hada al aaridu arada lil ansi rahimahullah. Lii de mooy li nga xam ne moo aaye woon wala moo doonoon lii gàllankoor ansi ba mën a bàyyi ay loxoom. Buñ ne hada aaridun arada li fulaan mooy maaniun manaahu an fi'li shay'in ma. Loolu waxiin la, lii moo ko aaye woon muy mën a def nangam. Ñu ne aaridun arada lahu. Mu ne waxdar daa al jabaabira, na nga moytu jàngoroy ñiy rëy rëylu, mooy al kibr, mooy rëy, jàngoro jooju. Fa inna al kibra rëy, wal xirsa ak xir, mooy xir goo xam ne dafay ànd ak ëppal ci la ngay xir, wal xasada ak kañaan, yooyu day awwalu danbin usiya allahu bihi, loolu mooy bàkkaar bi njëkk a moye Yàlla, mooy ca lañu xam, mooy bi Iblis njëkk a moye Yàlla. Wa illaa nag amaana am na ñeneen ñu fi jiitu woon ñoo xam ne njëkkoon nañoo mooy Yàlla, ndax ñi ngi koy xaw a dégg ci li Yàlla, ci li malaaka yi doon wax naan ko ndax da nga fay def ñoo xam ne dañuy tuur deret ci kaw suuf. Yenn borom xam-xam yi dégg ci loolu ne kon am na ñu fi jiitu woon ñoo xam ne ñu ngi doon def ay bàkkaar, doon yàq ci kaw suuf. Iblis looloo ko gaañ, mooy rëy ak iñaan, ñaar yépp la boole. Iñaane na maam Aadama, waaye rëy na ci kanam boroomam ci bañ a def li ko borom bi tabaraka wa taala di digal. Ba léegi Iblis fi mu ne nii jàngoro jooju moo koy sonn la. Fi mu ne nii lim bañ rek mooy nit am dara lu baax. Lépp loo xam ne nit am na ko ci lu baax, loo xam ne Yàlla da ko cee gërëm, Iblis day taxaw ne ko doo ko fi amee. Ñàkk fayda lool nag, lu ne rek mën na koo def ngir jéem a xañ kooka lu baax loolee ko borom bi tabaraka wa taala jox. Mu ne fa tataawuluka ala muallimika kibriya, nit ki yëkkatiku gi muy yëkkatiku ci kaw ab jàngalekatam, mooy di wax di ko tontu wala nga koy waxee noo xam ne jaaduwul, wala nit ki di jëfe nenn noo xam ne andu la ci teggin ci kanam ka koy jàngal, neen loolu lépp ci ak rëy la bokk. Wastinkaafuka amman yufiiduka mimman huwa duunak kibriya, nit ki di bañ a jariñoo ci koo xam ne moo ko su féete suuf, nee na loolu it ci ak rëy la bokk. Masalan ñaar ñay jàng léeg-léeg da nga ciy gis koo xam ne du nangoo jariñu ca ka ca des, te fekk mën naa jariñu ca moom, waaye danaan kii maag moom ñoo bokk classe wala ñoo bokk at wala yu mel noonu, loolaay tax mu lànk bañ a jariñu ca moom. Loona yooyu yëpp nee na ci ak rëy rek la bokk. Xam-xam moom foo ko gis ku koy mën a joxe rek, bala leeree ne ma ngay joxe loo xam ne soxla nga ko, demal nga jël. Wa taqsiruka an il amali bil ilmi xamatu kibrin, nee na sak gàttañlu ci jëfe xam-xam bi kooku ban la ci ak rëy, maanaam cosaanam ak rëy dong mooy sabab bi. Xam a mooy ban boo xam ne dafa ñuul ba pare xeeñ, moom la borom bi daan wala qad xalaqna al insana min salsalin min xama in masnuun. Xama mooy ban boo xam ne ban bu ñuul la, bu nëb, buy xeeñ, moom la ñuy tudde xama. Mu ne loolu nit ki di gàttañlu ci jëfe xam-xamam, loolu banub rëy rek la. Wa unwaanu xirmaanin, day wane ni it kooku Yàlla daf koo xañ. Mu daal di indi bayit bi ne al ilmu xarbun lil fatal mutaali ka sayli xarbun lil makaanil aali. Mu ne al ilmu xam-xam, xarbun ab luy noonu la, lil fatal mutaali ñeel képp koo xam ne dafay rëy rëylu, kooku xam-xam ab noonam lay doon.
Alxarbu fii lim ci jublu, jubluwu ci xeex guerre, waaye noonu la ci jublu. Xarbu day ñëw di firi loolu, mooy at tabaaxut wa tabaaxut, ñaar ñuy bañante dañ naan hada xarbun li fulaan, kii dafa bañ kii. Loolu la boobu xarbu loolu la fay firi. Baati arab yi léeg-léeg da ciy am baat boo xam ne day ñëw am ay maanaa yu bari, day dellu rek ca fañ koy utiliser lañ ca jublu. Xarbu dañ koy firi jëfee, dañ koy indi jublu ci xeex, ñaar ñu yor jaasi di xeex, wala ñu ne ñu utiliser baatu xarb. Waaye léeg-léeg ñaar ñu noonoo dañ ciy utiliser baatu xarb. Mu ne xam-xam dafay noonu képp koo xam ne dafay rëy rëylu. Ka sayli, mu misaal xam-xam boobu ci ni muy noonoo kookuy rëy rëylu ak ni muy sorenteeg moom. Mu ne ka sayli, mi ngi mel ne yol mi. Yol mi mooy taataa yi. Xarbun lil makaanil aali. Xam nga ne place bu fekkee dafa kawe, nekk aw tund wu kawe, taataa yi bu ñëwee rek ci suufam la ñuy jaar, waaye duñ ko yëg mukk, parce que taataa moom du yëg, day jaar ci suuf rek tëb ko. Bu ko defee kaw ga day daal di du am ndox mukk, parce que taataa yi duñ ca jaar mukk. Ni nga xam ne taataa noonu lay noonoo place bu kawe bi ba nga xam ne du ko yéeg mukk, fu mu ko fekk rek da koy jàdd tëb ko. Noonu it noonu la xam-xam di soree képp koo xam ne dafay rëy rëylu. Maanaam xam-xam daal ku ko bëgg a am moom da ngay toroxlu, toroxlu ca wut ga, toroxlu ca jëfe ga, toroxlu ca jottali ga. Mu ne falzam rahimakallah, kon nag na nga taqoo, yal na la Yàlla yërëm, allusuuqa ila al ard, mooy sax ci suuf. Loolu mu li muy firi rek mooy taqoog toroxlu. Lasaqa mooy taq na, taq lu taq, moo tax lii ñuy kole ñu koy tudde allah saaq. Kon na ngay taq ci suuf, mooy toujours na ngay doon koo xam ne da ngay suufeel sa bopp di toog ci suuf. Wal israa ala nafsik wa had wal israa ala nafsik, ak ngay xeeb sa bopp. Bul di jàpp ne àgg nga foo xam ne kenn àggu fa, wala ngay jàpp ne yow yaa kawe gaay wala yu mel noonu, waaye jàppal ne yaa gën a tuuti, jàppal ne yaa ca gën a néew xam-xam. Wa hadmaha, na ngay doyadal sa bopp it ak di ko not, bul nangu muy ëppal. Wa muraaxamataha inda al istisraafi li kibriyain aw xatrasatin aw xubbi zuhurin aw ujbin. Sa bopp na ngay notanteeg moom. Al muraaxama mooy notante. Boo yëg, bu yëgee ne mi ngi jëm ci ak rëy rëylu, al istisraaf li kibriya, nit ki heure bu yëgee ne mi ngi jëm ci ak rëy rëylu na notaat boppam. Aw xatrasa mooy ak bew, aw xubbi zuhurin wala muy bëgg ak feeñ, aw ujbin wala ak aaw mooy naw boppam. Yii yépp ñaare ay jàngoro la yoo xam ne ñooy faral di ànd. Nit ki bu fekkee dafay rëy, dafay ànd ak mbewte, dafay bëgg a feeñ it, dafay naw boppam it, ñooy faral di ànd. Wa naxwi dalik, ak yu mel noonu, min afatil ilmi, ci yi nga xam ne ay gàkk la ci xam-xam. Maanaam yooyu mooy gàkk yi nga xam ne mooy ànd ak wutum xam-xam mi, te yooyu yëpp alqaatilati lahu, dafay rey xam-xam. Almudhibati li haybatihi, dafay tax raglu xam-xam ak dayo bi xam-xam am, yooyu yëpp daf koy demal. Parce que kii def yu mel noonu day xeeb, day doon sax ko xeebu. Ndax nit moom bu xasee rëy rek dafay gis nit ñi ne nit ñi ñu xeebu lañ ci kanamam, nit ñi di ko gis ne moom it ku xeebu la seen kanam. Nit moom rëy moom bu xasee feeñ rek nit ñi xeeb, parce que fi ki rëy toujours dafay yëg ne moom moo kawe nit ñi garaat, te nit ñi it bëgguñu ku leen di suufeel, boo leen di suufeel ñu lay xeeb. Moo tax dañ ne ki rëy dafa mel ne ku yëg ci ab montagne bu kawe, day gis nit ñi ne dañoo tuuti lool, waaye nit ñi gis ko ne dafa tuuti lool, ndax da leen di xool ne ñoom ñii day tekkiwuñ dara, moom mooy ki baax, mooy ki mat, Mooy ki am xelam mat, mooy ki nga xam ne moo war a jiite, mooy ki nga xam ne daal ñépp ci ginnaawam lañ war a topp. Nit ñi jamono boobu ñu ngi koy xoolee ne kii day ku manqué la, parce que moom jàpp na ne moom rek a fi nekk, te fekk tekkiwul dara. Bu ko defee dañ koy daal di xeeb. Nit ñi bëgguñu ku leen di xeeb, ku leen xeeb ñu xeeb la. Al mutfiati li nuurihi, nee na yooyu day fay leeru xam-xam. Wa kullu masdadta ilman aw rifatan fi wilayatin falzam dhalik. Nee na heure boo dolli koo xam-xam rek, wala nga dolli ko ak yëkkatiku ci ab poste wala dara, wilaya goo xam ne da nga koo am, maam dara luñ la féetaleel nga am ko, nee na na nga takkoog lii. Lépp lu la Yàlla jox ci xéewal rek, na nga gën a takkoog lii mu wax nii, mooy gën a suufeel sa bopp, gën a xeeb sa bopp, gën a toroxlu, moytu di yëg loola ba tax ak dara ci ak puugarewu nit ki di ko am. Moo tax nit nag mën naa am bépp wàccuwaay ci kaw suuf bu rëy te du laal yii. Maanaam bu am xelam matee, Yàlla mën na koo jox bépp wàccuwaay bu muy jox nit, moo xam nguur la, moo xam leneen lu mën di doon, te jàngoro yi du ko dal. Waaye nag bu bàyyiwul boppam, bu bàyyiwul xel boppam rek, bu ko Yàlla jox dara rek, jàngoro yi daal koy dal, daal koy dal. Moo tax da ngay gis nit koo xam ne buy am alal rek di bew, nga gis koo xam ne buy yor poste rek daal di tàmbali jàppee boppam koo xam ne moom bokkatul ci nit ñi, beneen xeetu nit lay doon boo xam ne lu ne mën na koo def ndax poste yooyee mu yor. Yooyu day wane ne xel ma matul rek. Mu ne falzam dalika, kon na nga taqoog loolu, taxraz saadatan uzma, loolu boo ko taqoog, boo taqoog loolu da nga am ak texe gu magga. Wa maqaaman yaxbituka alayhi nnaas, da nga amit wàccuwaay boo xam ne nit ñépp danañ la ci ñee, danañ la ci ñee. Mu daal ci andi ab misaalaat boo xam ne dafay wane toroxlu googu. Mu ne wa an Abdillah ibni al imam al xujjati arrawiyati fi lkutubi sittati Bakr ibni Abdillahi almuzani rahimahuma allahu taala qaal: sami'tu insanan yuhaddisu an abi annahu kaana waaqifan bi Arafa faraqa fa qaal: lawla anni fihim la qultu qad gufira lahum. Xarrajahu dahabi. Summa qaal: qultu kadhalika yanbaghi lilabdi an yazri ala nafsihi wa yahdimaha. Mu ne jële nañ ci Abdullah Ibnu Bakr Ibnu Abdullah al-Muzani. Abdullah moomu moom mu ne ibnul imam al xujja arrawiya fi lkutubi sitta, moom mooy doomi imam ji nga xam ne xujja la, dañ ko ab xadiisa mi ñu ngi koy soloo ci al kutubu sitta. Kutubu sitta mooy Sahih Buxaari ak Sahih Muslim ak sunanu Tirmidi ak sunanu Nasaa'i ak sunan Ibn Maaja ak sunan Abi Daawud. Kooku mooy kan? Bakr Ibnu Abdillah al Muzani, moom ci taabi'un yi la bokk, ci kalaasu al imam al Hasan al Basri ak ñu mel noonu, ñooñu la tollool kalaas. Rahimahumullah, rahimahum allahu taala. Qaal, nee na Abdullah mooy nettali, muy doom ji, mu ne sami'tu insanan yuhaddisu an abi, dégg naa waajoo xam ne day ma ngay nettali ci sama baay, ne annahu kaana waaqifan bi Arafa, ne sama baay muy Bakr Ibnu Abdillah al-Muzani mooy baayam, dafa taxawoon ca Arafa, fa raqa, maanaam mu yëg xol boo xam ne xol bu toroxlu la. Mooy nit ki bu demee ba yëg ak ragal Yàlla ba war a jooy, wala mu yëg daal ak ragal Yàlla gu mag, loolu moom la ñuy tuddee ar riqa, riqatul qalb, mooy xol bi dem ba toroxlu ba ay yëg daal ak ragal Yàlla gu rëy. Fa qaal, mu ne lawlaa anni fihim, bu fekkoon ne day bokkuma tey ci ñii taxaw ci Arafa, la qultu, danaa ne qad gufira lahum, ñii di jéggalees na leen ndax li mu yëg. Waaye daal li tax li teemu mën a wax loolu mooy moom bokk gim ci bokk. Kon jàpp na ne moom bu ci bokkee loolu mën naa tax kon ñu bañ leen a jéggal. Moo ne mën naa am sax moom bokk gam ci bokk Bokk na ca la tax ñu leen di jéggal. Mu ne loolu xarajahu Dahabi, al imam Dahabi génnee na ko. Summa qaal, ba mu ko génnee mu ne qultu kadalik yanbaghi lil abdi an yazri ala nafsihi. Nee na noonu la jaam bi war a xeebe boppam, noonu la ko war a xeebe. Wa yahdimaha, noonu la ko war a note it, tuutal ko ba nga xam ne du yëg boppam mukk. Loolu nag boo doon xool ci kutub yi nettali dunduk mag ñu baax ña, ñoom ñëpp noonu lañ meloon, ñoom ñëpp noonu lañ meloon. Ñoom daanaka koo ci gis day jàpp ne daal ñëpp a texe ba mu des moom. Te kat moom mooy borom xam-xam bu mag ba, mooy jaamukatu Yàlla bu mag ba, mooy ka nga xam ne lépp luy ak jaamu Yàlla rek boo ko ca xoolee fam ca toll. Waaye na muy gisee moo di ne moom daal jàpp na ne moom moo gën a yées ci nit ñi, noonu lay jàppe. Jàpp na ne moom buñ ne woon ñépp dañuy dugg àjjana ba mu des kenn, danaan kenn kooka man lay doon, loolu lay foog. Noonu lay ragale borom bi tabaraka wa taala, noonu lay ragale it ay bakkaaram, tiit ci ëllëgam, tiit ci ëllëgam. Léegi nag nañ laaj suñ bopp ñii niñ doon dundee, ndax ñi mel nii mën nañoo taxaw ñoom di garanteel kenn àjjana, wala ñuy wax kenn maa lay dugal àjjana? Xam nga ne loolu ñaari dund yi moom nii la, parce que ki tiit ci boppam ba jàpp ne bu doon ne Yàlla nee na jéggal naa ñépp ba mu des benn waay, moom day jàpp ne moom mooy waay jooju Yàlla jéggalagul, ndax tiit gëm tiit ci digganteem ak boroomam. Kooku ku ñëw naan ko mu garanteel àjjana, yaa ngi moom da ngeen am histoire bu rëy rëy, parce que danaan la danga maa yab, danga maa yab, man mi nga xam ne maa nga tiit sama bàmmeel, nga bëgg ma caa dollil musiba. Bu ma waxee loola kon ban asamaana may tiim wala ma nangu ko? Xanaa da nga bëgg nag Yàlla far ma mere mere goo xam ne moom bu faaw lay doon. Moo tax nag nit ki bu xamee Yàlla dëgg-dëgg du doon kuy ñeme Yàlla de. Bu xamee Yàlla, nit ku xam Yàlla du doon kuy ñeme Yàlla. Foofu toujours dafay am benn histoire bu ma ci déggoon bu xaw a xoromu. Xam naa du yooyu nga xam ne luy am la, waaye yi ñuy nettali la rek. Nee na waa ji dafa génn ci gën doom ji da doon fo. Doom ji nee na doom ji da doon fo. Bi muy fo nee na mu génn ci ginnaaw kër gi fekk fa gaynde. Mu génn ci ginnaaw kër gi fekk fa gaynde. Bi mu fa fekkee gaynde gi, nee na doom ja yéeg ca kaw gaynde ga di fo. Kii nettali moo doon nettali lool rek. Nee na bi mu yéegee ci kaw gaynde gi di fo, gaynde gu jigéen ga daal di wax gaynde gu góor gi ne ko kii di dalaa yab, maam looy xaar ci moom? Mu ne ko kii de xamuma moo tax mu ñeme lool. Nee na baay ba daal di génn ca buntu kër ba doon seet gone ga, far gis gone ga ca kaw gaynde ga muy fo. Baay bi tàmbalee arrière, gaynde gi jóg ngir indil ko doom ji, baay bay arrière ba dugg ca néeg ba. Nee na muy arrière ba toj ndaala, gaynde gi daal di koy tegal doom ji, daal di gëstu geneen gaynde ga ni ko kii moo ma xam, kii moo ma xam. Loola ab histoire la bu mu nettali rek, kooka laa déggoon mu koy nettali. Yooyu def naa du luy am nii, waaye lu ñuy wax la pour nit ñi bàyyi xel. Yàlla it ku ko xam dong, ku ko xam moo koy ragal. Moo tax suñ borom bi ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Nee na ñi ragal Yàlla mooy ñi ko xam, al ulama. Lu waay gën a xam Yàlla gën koo ragal. Waaye boo gisee nit ki am fit ci kanamu borom bi tabaraka wa taala, sañ a jël yenn engagement yi, sañ a wax yenn wax yi, la muy firi mooy dafa xamagul Yàlla. Waaye bu xamee Yàlla loolu du ko sax jege. Ku xam Yàlla bu déggoon kuy wax yu mel noonu sax dafay jóge balaa ñu ko ciy jàppaale moom. Moo tax borom bi tabaraka wa taala lu ko nit ki gën a xam, lu ko nit ki gën a jege, lu ko nit ki gën a jaamu, da koy gën a ragal. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaalam ni mu daan mel. Xam ngeen ne yonent bi moom mooy ki Yàlla gën a gërëm ci ñay jiitu ak ñi mujj. Yàlla duutu bind mukk nit gërëme ko comme ni mu gërëme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak loolu ngelaw sax bu ko daan gis day tiit. Ngelaw rek, maanaam ngelaw yii wala ab ki yooyu yëpp day daal di tiit, tiit bu méttee métti, ndax xam rek kan mooy borom bi tabaraka wa taala.
Xam kan mooy borom bi tabaaraka, kan mooy borom bi. Da daan julli di jooy jooy yu méttee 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 méttee, di jéggulu borom bi ak di ko kañ ak di ñaan Yàlla Yàlla yërëm ko. Te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xool dundu saxaaba ya, ku mel ne Aboubacar ak Omar ak Osman ak Ali, nañ daan jullee guddi di jooy, nañ daan toroxloo ci seen kanam borom ak wax yañ daan wax, yooyu yëpp ngir rek xam kan mooy borom bi tabaraka wa taala. Te moo ne ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jaar ci seeni tur bégal leen ci àjjana. Xanaa ko yonent bi bégal ci àjjana kay sa xel war a dal, waaye xam gañ war a gañ xam borom ba moo tax ñuy tiit ak di ñaan Yàlla Yàlla jéggal leen bañ leen a toppee dara. Iblis mii dara loru ko lu dul loolu, maanaam àggoon na ci ay garaat yu kawe, waaye dem ba mujj mu gis ci boppam, gis ne kat moom kat tekki na dara ci kanam Yàlla ba tax Yàlla di wax mu cay teg kàddu naan ko kat ndax damay sujjootal koo xam ne danga koo bind ci ban, man nga bind ma ci ak ci aw sawara, di dàggasanteeg Yàlla. Looloo ko yóbbee tey toroxtaangeem ji muy dund. Kon borom bi tabaaraka wa taala moom li lay xamal ne nit kii nitu Yàlla la moo di ne doo ko gis mukk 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 muy wax wax yoo xam ne yu mel nii la moom. Maanaam koo nitu Yàlla lam man mooy gaaw delloo la ci Yàlla, wax nit ñi ne leen kaay leen jaamu borom tabaaraka wa taala. Ah, Yàlla de ku ko jaamu yërmandeem nii la mel, àjjanaam nii la mel, nangam ak nangam, ku ko moyit sawaraam nii la mel, nangam ak nangam. Waaye moom ci boppam mu jël benn engagement ci bu ngeen jaamoo Yàlla maa leen di defal lii, toog fekk moom ci ak nitu Yàlla loolu xalaatu ko, xalaatu ko, parce que Yàlla da koo tegul ci loxoom, te xam na Yàlla bu dee nitu Yàlla la du ko ñeme, du ko ñeme. Boo fekkee nit ke nag muy jël engagement ne moom ci boppam mooy def, kooku daa xamagul kuy borom bi tabaraka wa taala, moo tax mu ñeme engagement yu mel noona. Boobaa nag yow xamal Yàlla te wàcc ko fa. Mu ne saadisan, juróom benneel ba, alqanaatu wa zahaadatu, mooy nit ki doylu ak dëddu. Doylu mooy li ko yàllay jox mu doy ko, mooy mu am ak doylu, nga xam ne bëtam du xool rek toujours la keneen am. Ah, diw am na kër te amaguma kër, diw am na oto te amaguma oto, diw am na alal te amaguma alal. Teg rek bëtam ci li nit ñi am, waaye moom day xool li ko Yàlla jox mu ne ah, lii kat maa ngi ciy sant borom tabaraka wa taala. Du ko tee nag dem liggéeyi pour loola gën a yokk, waaye li ko Yàlla jox da ciy doylu. Wa zahada, zahada mooy mu dëddu. Dëddu mooy lépp loo xam ne du la jariñ sa àllaaxira nga bàyyi ko fa, loolu mooy dëddu. Mbir yi nga xam ne dëgg la sax mën naa am araamul, waaye nekk ci boppam dafay yàq sa àllaaxira wala boog dala dul jariñ sa àllaaxira, loolu nga bàyyi ko. Ku mel ni Cheikh Muhammad Ibnu Salih al Usaymin moom dafa wax ne dëddu mooy li ñuy tudde az-zuhdu ak alwarau seen différence. Nee na alwara moom mooy nga bàyyi yi nga xam ne amul lor waaye nag amul njariñ, maanaam boo ko doon def du la lor waaye du la jariñ sa àllaaxira. Nee na loola bàyyi ko, bàyyi loola, loolu mooy dëddu. Bàyyi li nga xam ne du la jariñ sa àllaaxira, lépp lu dul jariñ sa àllaaxira, nee na loolu moo tudd az-zuhd. Nee na la ñuy tudde nag alwara moom yi nga xam ne nag du ko jariñ àllaaxira, yooyu mën na cee bañ a bàyyi dara. Moom daal yemi bàyyi mooy yeñ araamal ci moom ak yu mel noonu, yooyu lay bàyyi. Dëddu googu lu am solo la ci ki nga xam ne dafay jàng, waaye it ki nga xam ne dafa jëm ci yoonu Yàlla. Munta ñàkk bu fekkee ne dafa bëgg a dox ci yoon wi dëgg-dëgg dox. Dëddu gi nag tekkiwul ne maanaam doo sol yére yu baax, tekkiwul ne doo wut alal, tekkiwul ne doo am oto, tekkiwul ne doo am kër, déedéet. Waaye dëddu gi lu muy firi moo di ne yooyu yépp boo ko amoon it ci yoonu Yàlla nga koy defaat. Sa waxtu it doo ko def fudul fa Yàlla bëgg, sa alal doo ko def fudul fa Yàlla bëgg. Loolu mooy dëddu.
Loola moom boo ko defoon te fekk yor nga alal ju baree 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 bari it dëddu nga. Looloo tax al imam Abdullah ibnul Mubarak ci borom alal yi gën a mag la bokkoon, ba pare taalif téere bi nga xam ne az-zuhdu la ko tudde, indi ca asar ya nga xam ne mooy rot yépp ci wàllu zuhdu. Moom ci boppam ci ñi ñuy joxe misaal ci dëddu la bokk, te moo ne ci borom alal yi gën a mag la bokk. Kon alal mën naa ànd ak dëddu. Dëddu gi mooy lan? Mooy bu ko def fu dul fi Yàlla bëgg rek, te it fu Yàlla bëgg fu mu taxawee nga def ko fa, loolu mooy dëddu ci alal ja. Kon dëddu ga nekkul mooy nga bañ koo jël, waaye nga jël ko def ko fa ko borom bi tabaraka wa taala bëggee, loolu mooy dëddu ga. Mu ne wa xaqiqatu zuhdi, dëgg dëggi dëddu nag mooy az-zuhdu bil xaraam, mooy lépp lu xaraam nga bàyyi ko fa, wan ko gannaaw. Wal ibtiaadu an ximaa, li ko wër sax da nga ko fay bàyyi. Ndax yonent bi saa sallam nee na man xaama xawlal ximaa yuusiku an yartaa fii. Ximaa mooy buñ nee tool bii dañ ko fi aaye, li wër tool bi moom la ñu tuddee ximaa. Loo gis rek day am ximaa. Masalan jàkka ji kuur bële mooy ximaam, boo fa duggee rek ñaare daanaka dugg nga ci jàkka ji. Nee na nag ki dëddu lépp lu xaraam ak lay wër lu xaraam la sax, mooy yi nga xam ne moo lay jàllale ci lu xaraam li, nee na da koy dëddu, da koy sori. Loola nu mu koy dëddoo? Mu ne bil kaffi, ci sori, ci bàyyi anil mustabahaat, yi nga xam ne dafa lënt, ay mbir yoo xam ne atte ba leerul, ñi naan xaraam na, ñi naan xaraamul, nga bàyyi ko. Anil mustabihaat moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxalaalu bayinun walxaraamu bayin wa baynahuma umuurun mustabihaatun kathira laa yaclamuhunna kathirun min annaas faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a li diinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhaat waqa'a fi lxaraam. Nee na li leer day, li araam day lu leer la, li dagani lu leer la, waaye diggante bi nag ay mbir a ngi ci yu bari yoo xam ne nag yu lënt la, mooy leerul ne lu dagan la, waaye leerul ne it lu xaraam la. Loolu ni nga koy xamee toujours borom xam-xam yi ay wuute dañ ciy faral di am, kii naan dagan na, kii naan dëgganul, kii nii mbir mi xaw a lënt. Nee na yu lënt yooyu noonu ñu bari ci nit ñi xamuñu ko, xam duñ xam àtte ba dëgg. Nee na nag képp koo xam ne nag bàyyi nga ko yu lënt yooya, ah kooka nag sa diine matal nga ko. Boobaa kon masalan nit ki day jaay la nga xam ne xaraam na, na ko fa bàyyi, waaye yëlënt it na ko fa bàyyi. Bu ko leeree ne lii daal lu dagan la mu def, ya nga xam ne nag da cee am ay sikki saaka yooyu mu bàyyi ko fa. Noonu la ñuy dëddoo. Ak it wa ani tatallu'i ila ma fi aydi nnaas, mooy li nekk ci loxoy nit ñi nga bañ ko yëddu, mooy nga bañ cee jëm, nga nangu leen ko bàyyee, bañ ko soxla. Mu ne wa yusaru an il imam alshafii rahimahullah, nee na dañuy solo jële ci al imam alshafii mu ne law awsaa insanun li aqali nnaas surifa ila zuhaad. Nee na benn waay bu dénkaane woon ne masalan alal jii nañ ma ko joxal ki gën a xellu ci nit ñi, ka ci ëpp xel, nee na booba surifa ila zuhaad, boobaa manees na koo jox ñii dëddu, ndax nee na ñooñu ñoo ëpp xel ci nit ñi. Ëpp xel ga nag boo ko xoolee la ko waral mooy ñoom lépp lu leen dul jariñ seen àllaaxira dañ koo bàyyi. Loolaa tax ñu ëpp ci xel. Loolaay xel di xel mooy nga fexe ba lépp lu lay jariñ nga jël ko, lépp lu la dul jariñ nga bàyyi ko. Léegi nag ñii di dëddu ñoom ñoo ko def, mooy lépp loo xam ne lu leen di lor ci seen àllaaxira nangu nañ ko faa bàyyi, lépp loo xam ne lu leen di jariñ la ñun daal di koy jël. Loola tey jii nag programme boobu lu ëpp ci nit ñi moom pare wuñ koo def. Ki toog seetaan ab film ba film ba jeex, ndax film boobu dana ko jariñ àllaaxiraam? Déedéet. Kon moom dëddoogul, waaye xel ma it matagul, ndax bu xel ma matoon du nangoo toog temps boobu yëpp di ko perte. Niki noonu ka nekk ca yeneeni mbir yu baree bari yoo xam ne tey ji ko ca nekk yaa nga yàq sa temps, ka ca nangoo nekk rek la muy firi mooy ba tey mi ngi gis njariñam nangu ko faa bàyyi. Ñi dëddu nag loolu lañ dul def. Looloo tax al imam Shafii wax waxam ji wan ne bu doon ne Dañ ne lii de ki gën a xellu ci nit ñi moo ko moom, boobaa kay dëddu lañ koy war a jox, ndax moom mooy ki gën a xellu ci nit ñi, moo ci gën a xamit lan mooy intérêt. Mu ne wa an Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani rahimahullah lamma qiila lahu ala tusannifu kitaaban fi zuhdi qaala qad sannaftu kitaaban fi lbuyuu. Nee na al imaam Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, kii ci ngirum imaam Abu Hanifa la nekkoon, bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a taxaw ca ngir ma, bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko tasaare, taalif ci ay téere yoo xam ne ci téere yiñ gën a sukkandikoo ca ngir mooma ca la bokk, comme lu mel ne téere boobu ñu tuddee al aslu, niki noonu téere boobu ñu tuddee al mabsuut, ak yeneen téere yoo xam ne tey ca ngir ma ca téere yiñ ca gën a sukkandikoo ca lay bokk, comme niki noonu téere boobu ñu tudde al xujjatu ala ahli al madina. Nee na lamma qiila lahu, biñ ne koo ala tusannifu kitaaban fi zuhdi, xanaa doo taalif ab téere ci dëddu? Qaal, mu ne qad sannaftu kitaaban fi lbuyuu, man taalif naa ab téere ci njaay. Téere boobu mu taalif ci njaay mi ngi ko tudde alkasbu, téere la boo xam ne mool nañ ko, alkasbu la ko tudde. Mu ne kon taalif naa ab téere ci jaay. Mu ne yaani lam ca jublu dey mooy azahidu man yataxarrazu an shubuhaat, ki nga xam ne dafa dëddu mooy ki nga xam ne dafay moytu lépp yi lënt yi, wal makruhaat fi tijaaraat, ndiki noonu lépp yi ñu sib ci commerce yeeg yooyu daf koy sori. Wa kadalika fi saairi almuamalaati wal xiraf, ndiki noonu ci mbooleem jëflante yi ak métier yi, lépp lu ci xaraam ak lu ci lënt ak luñ ci sib daf koy moytu. Te loola ku ko def dëddu nga. Te kit téere mboobee di alkasbu yooyu lay leeral, leeral la njaay yi xaraam ak yi ñu sib ak yi nga xam ne dafa am lënt. Kon ku jàng téere booba rek te jëfe ko daal di ngay am ak dëddu. Mu ne wa alayhi falyakun mu'tadilan fi maashihi bima la yushiinuhu bi xaytu yasuunu nafsahu wa man yaul. Mu ne ci lii kiy jàng na nekk koo xam ne ku yamoo la ci ak dundam, ci loo xam ne nag du ko ñaawal, maanaam bu mu ëppal ci sori ga muy sori wut dëddu ga, bu mu ci ëppal, bu ci ëppalee rek mën na koo jural nag ay problème, mën na koo jural ñàkk a liggéey, mën na koo jural dem ba ay dund ay jafe-jafe yu mel noonu. Moo tax mu ne bi xaytu yasuunu nafsahu wa man yaul, xam ne day mën a dem ba mën a ñoŋal boppam, am yi muy aajowoo ak ñi nga xam ne it moo leen yilif, na leen ñoŋal ñoom it. Mu ne wala yaridu mawaatina dullati, palaas yi nga xam ne da koy indil ak toroxtaange wala palaas toroxtaange yooyu bu mu fay dem, bu mu ko nangu it. Wal hawni, ak palaas yi nga xam ne palaas yu suufe la wala yu doyadi la. Mu daal ci indi misaal mu am solo. Mu ne wa qad kaana cheikhuna Muhammadul Amin Alshinqiti almutawaffa fi saabi achar min shahri dil hijja aam 1393 radiyallahu rahimahullah mutaqallilan min addunya. Nee na al imam Muhammadul Amin Alshinqiti moom moo taalif téere bu siiw bi tudd Adwaul Bayaan. Boo koy liir doo jàpp ne mukk cheikh bi ci ji jamono la doon dund, da ngay jàpp ne moom ca jamono yi al imam Buxaari yeeg ñooñu la doon dundal, ndax xam-xamam ni mu xóote ak it Yàlla may ko ci dégg alxuraan mbir mu yéeme. Bu jëlee aaya bi ba indil la yeneen aaya yi koy firi ak déggin li mu ci amit moom it ak yeneen aaya ya, da ngay yëg ni lii moom wax dëgg Yàlla tawfiqu borom bi tabaraka wa taala la. Xam-xam bu xóotu xóotu xóot la yoroon, nekkoon fële ca Madinatul Munawwara doon jàngale ca aljaamia al islamiya. Faatu na atum 1393. Nee na nekkoon na mutaqallilan min ad-dunya, di ko néewal ci àdduna, maanaam Nekkul woon ku nit koo xam ne dafay jëm ci àdduna lool. Wa qad shahadtuhu laa yaarifu fi'aat al umlati al waraqiya. Boo ko andiloon weccat du xàmmee weccat yi, xàmmeewul bii mooy rial bi, bii mooy 5 rial bi, bii mooy 10 rial bi. Nee na noonu la meloon. Wa qad shaafahani bi qawlihi, nee na moom ci boppam moo ma waxal boppam ne ma laqad jitu min al bilaadi Shinqiit, nee na dama jóge ca réew mee tudd Shinqiit, moom mooy tey fii ñu naan Murtani. Wa ma'iya kanzun, ma yoraale ab denc, qalla an yujada inda ahad, denc boobu ma indaale nag néew na nga gis kenn yor ko. Wa huwa alqanaa, te denc boobu mooy doylu. Mu ne walaw aradtu almanasiba la araftu tariqa ilayha, bu fekkoon ne dama bëggi posto kon de xam naa yoon wa cay àggale. Walakinni laa usiru dunya ala al axira, waaye man nag du ma gënale àdduna ci alaxira. Wala abzulu al ilma li nayli al maaribi dunyawiya, te it du ma joxe sama xam-xam ngir di ci bëgg ay càkkutee fi àdduna. Fa rahimahu llahu taala rahmatan wasia, yàlla na ko Yàlla yërëm yërmande ja gën a rëy. Moom al imam Muhammadul Amin ash-Shinqiti mi mbiram lu yéeme la woon. Ñun nag jëmanoon ci uñoo ak moom 1393, xaw naa yàgg, waaye ay nettaleem ay doomam it ña nga fa. Am na ñaari doomam tey yoo xam ne ña ngay jàngale ci université ba. Waaye buñ lay nettali daal ak dundam yéeme woon na. Daa am ku nettali nee na daa ñëw ci bibliothèque am, mooy maktabaam, fekk mu jaxasoo lool, téere yi fii téere fii téere fee téere fee téere. Mu daal di koy bëgg a jàppale, daal di jëlaat téere yi di ko teg ci bibliothèque bi ba rangé ko ba mu jekk. Nee na bi mu ñëwee mu ne ko loo def nii? Mu ne ko ah dama la doon jàppale de pour ranger la say téere. Mu ne ko man de du ma jënd téere di ko teg ci kaw lu dul bu ma ko liiree ba mu pare. Yii nga fekk ci suuf yëpp dama ko liiragul woon, looloo tax. Noonu la meloon, nga xam ne waxtoom yëpp noonu la ko doon defee ci xam-xam. Mokkaloon ci ay mbir yoo xam ne nga xam ne jataay ba bu toogee mën nay rek di sarda muy dem xadiis yeeg ji ma mokkal gi ko Yàlla joxoon moom dafa yéeme, aaya la min ayatillah. Waaye buñ lay nettali nee nañ daanaka ay yéreem sax foo ko daan fekk. Moo tax al imaam Muhammad Ibnu Salih al Usaymin mi ngi koy nettali ci sara bi, nee na boo ko daan gis ñooñee jóge ca kaw ga nga koy teg, ndax ay yéreem ci boppam rek ni muy ni nga xam ne moom lay toroxloo ak ñi nga xam ne daal noonu lay bàyyandikoo. Xam ngeen ne foofu ci Arabie Saoudi seeni borom yi xam-xam ñu ci bari ca ñoom ya ñuy sol bu ñuy faral di jàngale yére yu cher lay doon, yooyu ñuy teg seen kaw rek boo ko doon jënd lu cher nga koy jëndee. Waaye moom ca nam gën a wayefe rek la ko daan defee, nam gën a wayefe ci xeetu yéreeg yépp. Netti lu yéeme la nit ñi di nettali ci moom. Yàlla na ko Yàlla yërëm te boole ko ci ñam yi gërëm. Bismillahi rahmaani rahim. Juróom-ñaareel ba nag, ginnaaw bi mu paree ci boobu noonu muy alqanaa wa zahada, mu ne attaxalli bi rawnaqi ilmi, attaxalli bi rawnaqi ilmi xusni samti walhadyi saalixi min dawaami sakinati walwaqaar walxushuuci waltawaaduc wa luzumi almahajja bi cimaarati alzahiri walbatin waltaxalli an nawaaqidiha. Juróom-ñaareel bi mu ne nag nga takkaayoo ci li gën a rafet ci xam-xam. Rawnaq buñ ko waxee mooy li gën a rafet. Moo tax da ngay dégg ñu ne rawnaqul wajhi mooy kanam gi bu tolloo ci digg ndawam noonu di rafet di lerxet. Loolu nag mu ne rawnaqul ilmi boobu mooy lan? Mooy yii muy bëgg a tudd. Ba ca njëkk mooy xusnu samt, mooy nit ki ci boppam aw melokaanam ak colinam Akuk doxinam, loolu moom la ñuy tudde as samt. Nee na mu doon lu rafet. Nañ fexe ba ak colam boo ko gisee mu doon col gu yiwe. Ay yëngutoom na doon yëngutu yu dal. Fi ni ndaw liy jàng xam-xam moom lay wax ni mu war a mel. Xam-xam ki ci nekk dafa war a ittewoo mbiram yépp, ittewoo yéreem, ittewoo ay waxam, ittewoo ay doxalinam. Samt boobu lu am solo la ci nit ki, ndax kat mooy màndargam nit ki nag, mooy wane it am xelam. Fi mu ne buñ gisoon nit ñëw ci jàkka ji daal di dox ndànk, daal di ñëw toog julli ñaar rakkaam ñëw toog, dañuy gis ni kii kat nit ku am xel la. Waaye bu nit ñëwoon di dugg ci jàkka ji di tëb de agsi, bala mu agsi ñu ne ko sëñ bi daal di koy téye fee, wala ñu am fuñ ko kii, ndax dañuy xam ne xel na dese naa njub. Kon yu mel noonu kay jàng nag moo ca raw. Te xam-xamit dafa laaj mu ànd ak nag maanaam nam gën a mate rek, nam gën a mate. Moo tax mu ne na làmboo loolu. Bi ci des mooy mu ne wal hadyi saalix. Al hadyi mooy nit ki ci boppam ni muy doxale ci histoire am. Buñ ko fekk mukk mu ciy def ay jëf yoo xam ne yu koy ñaawal la. Na doon nit ku jub koo xam ne histoire am daal du am dara luñ ci mën a sikk, histoire bu set wecc. Min dawaami sakinati, na doon koo xam ne maanaam dafay taqoog dal. Lim doon wax fii mooy al xusnu samt ak al hadyu saalix, moom lay gën a faram-fàcce ni muy mel. Nee na na doon koo xam ne day taqoog ak dal, wal waqaar akuk wegu, wal xusuu akuk toroxlu. Xusuu nag ñaare moom xol a koy faral di def. Wa tawaadu moom it toroxlu lay firi, waaye moom ay cëre koy faral di def. Tawaadu bii moom mooy safaanu rëy. Ki rëy moom du am tawaadu mukk. Wa luzumil mahajja, ak nag taqoog yoon wa, yoon wu leer wa, mooy yoonu alquran ak sunna. Bi imarati zahiri wal batini, ci dundal li feeñ ak li nëbbu, ci teg ko ci alquran ak sunna. Wa taxalli an nawaqidiha, ak sori nag mbooleem yi nga xam ne moo yàq yooyu. Kon fii dafa wane ci takkaay lii mooy nit kiy jàng xam-xam naka la war a mel. Lim ci bëgg a wane mooy kiy jàng xam-xam nit ku dal la war a doon, nit ku dal. Mbooleem jikko yi nga xam ne dafay wuuteeg dal, bu tàmbalee jàng na ko génnee ci boppam. Masalan bu doon ne moom ay waxam daa bari woon lool, jàng mi nag na ko indiwaat ci ak dal, ba nga xam ne wax ya day wàññiku, duutu doon ku bari wax lool, waaye day digg doomu. Bu doon koo xam ne ku bari yëngutu la ak i cëpp-cëpp ak yu mel noonu, njàng ma na ko dalal ba mu ne tekk. Doon it koo xam ne ku amub yar lay doon, nit ku yaru. Kon noonu la xam-xam di indee ay jikko yu rafet yi, mooy day yaraat nit ki. Xam-xam day yaraat nit ki ba nga xam ne nit ka dafa yaru, doon ku rafet ay jikko, doon ku woyof, doon koo xam ne ku noppi lay doon, du wax lu dul bu waree wax, bu waree noppi noppi, bu waree noppi noppi. Du nekk it di nekk ci mbedd yi yuuxaloo ka yu mel noonu. Doo ko gisit maanaam muy wax di yëkkati kàddoom, déedéet, buy wax ndànk lay wax, wax dut min sawtik. Ndax yooyu yëpp xam-xam moo koy jàngal. Buy jàng lu ci ne rek da koy jàng, rawatina bu dee jàng jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i doxalinam. Noonu lay fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon. Bu ko defee day daal di jël melokaan woowa. Looloo tax xam-xam moom dafay formaat nit ki. Boo gisee tey nit mën a mel nenn lii rek, boo koy gis rek mën ngaa daal di xam ne kii daa jàngul. Ndax moo tax, wala boog bu jàngul, bu jàngee dañ koo yërul. Ñàkk a yar ca xam-xam ba mu jàng mooy waral mu mën a mel nenn ni. Nga gis nit koo xam ne buy wax day cëppi cëppee ka mel ne noo xam ne daal yooyu yëpp la muy tekki mooy xam-xam yëru. Waaye bu yaru woon ci xam-xam rek, cëppi cëppi ji day daal di jeex, mu daal di dal lool, daal di ànd ak wegeel ak wegeel. Loolu nag da lu am solo la it ca kay jàngale.
Xam-xam dafa war a ànd ak ñu respecté ko, te kay jàngale bu melul noona la muy jural xam-xam ba mooy kenn du respecté xam-xam. Parce que bu dee ku ko gis rek xeeb ko, xeebi jëfinam, xeebi waxinam, bu waxee it da nga koy xeeb, xam-xam ba doo ko mën a jël. Moo tax kay jàngale dafa war a ànd ak nag li xam-xam laaj ci jàngale, mooy moom ci boppam mu dund ko. Bu ko dundee rek ba mel na mu war a mel, loola mooy tax nit ñi respecté xam-xam ba, mooy tax nit ñi respecté xam-xam ba. Bu dul loolu rek nit ñi duñ respecté xam-xam ba. Looloo tax yenn xeet yi reeloo nit ñi ci biir conférence yeeg yu mel noonu, loolu am solo la de. Bu fekkee ne da ngaa joxe misaal, misaal maa reelu nit ñi ree, ndax loolu mën naa yee ñi doon nelaw wala yu mel noonu. Waaye nag nga def ko aada ba nga xam ne da ngay mujj mel ne kuy théâtre, loolu mën naa taxit nag ba nit ña duutuñ jariñoo ci sa xam. Nga xam ne ab comédien lañ lay jàppe rek, boo xam ne yow boo toogee rek ñu naan ak xoromu di ree di ree di ree, nga jubloo leen a reelu. Loolu ci boppam li ngay njëkk a ñàkkal ni fayda mooy xam-xam bi nga yor duutu am fayda, duutu am fayda. Moo tax nit ka nag bu tollee ci waxtu fulla day doon ku fullawu, joxe la muy joxe ci fulla, bu paree mu dem. Waaye lépp loo def fu dul palaasam rek moom du doon lu baax. Mu ne wa an ibni Sirin rahimahullah qaal kaanu yataallamuuna alhadiya kama yataallamuuna alilm. Mu ne Muhammad Ibnu Sirin rahimahullah ci taabi'uun yi la, nee na kaanu yataallamuuna alhadiya, ñoom dañ daan xamlu, sàkkoo xamlu alhadiyu, mooy doxaliin wu baax, nit ki nekk ci doxaliin wu baax nga xam ne léppam day nekk lu jub kocc. Kama yataallamuuna al ilma, comme niñ doon xamloo xam-xam. Daanaka hadiyu gi boo ko firee teggin rek mu ñëw, mook teggin ñoo xaw a bokk lu ñuy firi, mooy daal ni muy doxale, ni muy waxe, ni muy doxale ay doxalinam. Nee na loolu daa bokkoon ci liñ doon jàng, maanaam daawuñ jàng xam-xam rek waaye mel nu leen neex, waaye dañ daan jàngaale ay teggin. Boo gisee école yi léegi di indi xam-xam, waaye xam-xam bañ indi ña ko indi ñoo koy yàqaat, parce que hadiyu bii moo ca manqué. Bu dee ne kat kay jàngi man nañ koo bàyyi mu sol la mu bëgg a sol, jigéen nga sol la gën a bon, ba pare ñu ne ko xam-xam lañ lay jox, bàyyi ko muy ànd ak góor ña ñoom ak ba ci sax léeg-léeg muy ànd ak ka koy jàngal, dana jël xam-xam de, waaye buñ paree ñu fekkaat ko ci mbedd mi muy def lu bon. Kon hadiyu bii lañ amul woon, maam ñi ngi jàng xam-xam waaye jàngu ñuy teggin. Loolaay taxit bu meree ñu gis leen ñu jël ay xeer di toj kaar yi ak di lakk lépp luñ mën a lakk, parce que yar ga moo amul. Waaye nit ñi de buñ leen yaroon nañ leen war a yare ci njàng ma, ndonga la bu meree nu ne la ko mën a faje lu dul di wàcc ci mbedd mi ak di yàq lu murta yàq. Boobaa sax ci gàttal mer sax daanaka da ko ci dul fekk, parce que ku yaru moom ñaare doo faral di bari problème. Gis nga bari nay problème yoo xam ne la koy indil nit ki mooy ñàkk yaru kese. Wa illa nit ka am na lu ko manqué, moo xam ci jàngukaay ba, moo xam mu ànd ak yar ba mu war a àndal, toog ak kilifa ga mu war a toogal, wax ak moom ca nam war a wax ak moom ci ay teggin, la ci gën a bari aajoom day faju. Wala bu fajuwul it lañ ko ca mën a jox lépp danañ ko ca jox. Ndax nit ñi kat ku leen respecté ñu respecté la. Waaye nit ka bu ñëwee di wax ak ka ko yilif, moo xam directeur ba la, moo xam ab kilifa la, di ko yuuxu naan ko lii suñu àq la, boo ñu ko defulu la ñuy def nii, moo ne mu ne leen defalu ma leen. Bu ko defee loolaay tax ñuy mujj di mer, daal di topp ak ñàkk a yar ba génn di yàq alali jàmbur, di toj ay kaar ak lépp lu xew rek ñu jàpp ni génn di yàq moo koy kii. Moo tax gis nga ab yar lu am solo la nag ci njàng mi. Ab yar nga xam ne ñiy jàng nag dañ leen di yar ba nga xam ne bu ñu waxee ñu xam ne ñii ñu yaru lañ, buñ jëfee ñu xam ne ñii ñu yaru lañ. Loola bu ca manqué rek njàng ma moom duutu mën a am résultat bu baax mukk, parce que yar bi bu manqué day mel ne daal kafe gi nga def ci xorom. Boo indi woon kafe def ci xorom kenn du ko naan. Kon boo bëggee nit ñi naan ko da nga ciy def suukar. Suukar moom bu àndee kafe gi nit ñi naan. Kay jàng nag noonu lañ koy yare. Moo tax xeet yooyu noonu ngay gis noonu doo ko fekk mukk ci béréb yi ñuy jànge xam-xamu diine njàng mu wóor.
Nga jékki-jékki dégg seeni ndaw ñu jékki-jékki génn naan ñooy yàq ak ñooy def yi ñooy def yi, doo ko fa dégg mukk. Ndax dañ leen a yar, dañ leen a yar ca nañuy jànge, yar yin woo xam ne àgg na sax ba ka leen di jàngal ñaare seen bët sax mën naa am du taseeg moom, ndax nañ koy respecté, du wax mukk ñuy yëkkati seen kàddu ci kawam. Yar yin woo xam ne day àgg ci dañ koy respecté ba lu ne lañ ko mën a defal ci wàllu lu koy wan ne ñun dañ laa fonk. Comme ci doon jubbanti da ngay nangu mu jubbanti la. Moo tax boo doon jàng ci histoire salafu saalih, Yaxya Ibnu Ma'in mas naa dem ci ab sëriñ boo xam ne daf ko doon andil ab sanad boo xam ne daf ko ciy testé. Waaye ba mu yëgee ni kii daf koy testé, daf koo wéq, daf ko wéq. Waaye Yaxya ibn Ma'in wéq woowa téewul mu continuer toog ci moom di jël xam-xam, ndax xam na ni kii ab sëriñam la, dafa am ci moom martaba. Kon noonu la ñuy ñoom yare ñay jàng. Loolu nag buñ ko génnee ci yar ba nga xam ne ndonga lay jàng sañ naa taxaw ci kanam ki koy jàngal wax ak moom wax ji gën a ñàng, bu moytuwul sax mu dugg ak moom ci xeex. Loola moom bul xam xam-xam boobu ban résultat lay jur, du jur mukk résultat bu baax. Ñooña ne it buñ demee it ba yilif fa ñu yilif it du jur résultat bu baax, ay jafe-jafe rek lay jur. Kon yar bi moom bu manqué rek réew mi dara du dox. Tey bari na lu bole ki réew mi yu ci bari ci ab yar la aju. Ab yar ndaw ña ba ñuy jàng dañ leen a yarul yarub lislaam, waaye yaru ñeneen lañ leen di yar. Buñ jëlee yar booba nag daal di doxale na ñooñay doxale, mooy buñ meree rek yàq. Kon mën nañoo yamani fii insha allah, buñ ñëwaatee daal di àggale.